Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 10 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juillet ci atum 2024. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu fukkeel ci tamxarit, jàpp naa ne sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wees. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi aashuraa axtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qabla. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h34, 5 waxtu yu tegal 34 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h49, 6 waxtu yu tegal 49 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.